Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Man la seen mbokk Pape Alioune Ndoye bu orchestre Anwarul Musiqa Lumière de la musique. Fas yéene ñëw ak yéen nag ci spécial 10 juin bi chaîne bi di Nouvelle Vision di ñu defal. Fas yéene waxtaane aussi anniversaire bu mag bi nga xam ne incha Allah ñu ngi koy waaj le 10 juin, Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Waaw, bon, musique bi moom nekkul loo xam ne daf ñu tënk. Yàlla moo dogal daayira bi moo ñu ci formé rek, parce que ci cellule des cadets bi la ñu jaar, te activité culturelle yi ñu ci doon amal, nga xam ñun dañ ci doon liggéey en tant que agent culturel, def ci ay at yu bëree bëri nag. Loolu moo indi tey suñu nekk ci biir musique bi, mais tënkul suñu ay activité. Dafa nekk tarbiya d'abord ci ñun, ce qui fait que bu ñu soxlaa ñu dem def ko, mais bu ñu amul activité ci wàllu musique dañuy continuer suñu ay activités yi nekk à côté. Donc muy suñu ay yëngatu ci suñu wàllu liggéey ak yooyu. Terewul aussi yi ñu war a seeq ak suñu famille, suñu xam nga ñu seqal dund te Yàlla boole ñu ak ñoom, liñ ci war a dox ñu ngi koy dox quoi. Musique bi moom tarbiya la bu ñu boo xam ne dañ ci bay suñu waar ngir Yàlla ak kilifa gi, ngir Yàlla ak pas-pas bi nga xam ne am nañ ko ci daayiratul mustarshidina wal mustarshidaati. Mais tënkuñu wax dëgg Yàlla. Waaw, activité la bu ñuy def à part. Waxtu wu ñu soxlaa nag ñu dem, liñ ci war a def yépp ci wàllu taxawaay ñu def ko ci, ndax li góor gi wax ne nit moom war na fexe ba lu mu ne rek mu def ci yitte, yitte buy tax nit ñi xam ne lam ca war a sonne yépp sonne na ko. Waaw, waaye bu weesoo nag ñu dellu ci suñu liggéey. Waaw, bon, xam nga loolu moom lu yaatu la, ndax man pour man mënuma am ñaari casquette. Man pour man benn casquette laay am, parce que dafa am lu sëriñ mosoon a wax ci benn homme politique bu mosoon a ñëw ci daan ñëw ci daje yi. Boobu mu ngi ci pal. Yàlla dogal bés mu ñëw fekk lañ ko faloon nekkatu ko. Yaakaar naa ci la waxoon ne di buur di dammel di nit moo ko gën. Donc nekk artiste ou nekk loo mën a doon, nekk nit moo ko gën d'abord. Waaw, nit boobu moo ñu amal importance, ce qui fait que bu ñu solee mbubbu artiste, relation yi ñu war a am ak nit ñi dañ koy am ak ñoom. Bu suñu sumee mbubbu artiste aussi, relation yi ñu war a am ak nit ñi dañ koy am ak ñoom. Donc loolu moo ci am importance, c'est-à-dire même comportement bi ñu am en tant que artiste, c'est le même comportement bi ñu am bu maanaam bu ñu nekkul ci activité musicale yi quoi. Waaw, mooy nekk nit rek ba koo jëflanteel moo xam ne nit moo jëflanteeg moom. Loolu nag ngir Yàlla ak barke Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Waaw, bon, loolu moom xam nga àdduna moo tëddee noonu quoi, mais nit ku nekk ak cëram. Waaw, nit ku nekk ak cëram. Ñuy ñëw ci yow yëpp, ku nekk ak li ko indi. Mais ñun Sëñ Moustapha def nañu noo xam ne ku ne ak loo mën a indi xam nañ ñu ñuy jëflanteeg yow. Bi ci des mooy vie conjugale bi moom, loolu tamit leneen la quoi. Waaw, ki ñu Yàlla booleel kilifa moo ñu booleeg moom, moo tax yi ñu war ci wàllu taxawaay ak respect bu ñu ko war a jox ak cër bu ñu ko war a jox, yooyu yëpp dañ koy bàyyi xel. Loolu la Yàlla dogal, luñ ci mën ci kàttanu Yàlla ñu ngi koy def. Maintenant soppe yi nag moom Yàlla dogal li tax ñu ñëw mooy cofeel rek. Waaw, pour man ñi ñu sopp ñëpp Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha moo tax ñu sopp ñu. Moo tax ku ñuy jàpp tamit jëmmam moo tax ñu jàpp la, ku ñuy bàyyi tamit jëmmam mooy tax ñu bàyyi la, te ku ko bàyyi ñu bàyyi la. Ku ma yëg ne daray Serigne Moustapha ñoru la, Yàlla xam na ni boo ma doon jox àdduna ak li ci biir soxlawuma ko. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, daaw sama juumul bi ñuy def émission boobu demaguñu woon Grand Théâtre. Waaw, yaakaar naa li ma waxoon ci cadeau bi rek mooy ñun pour man cadeau bi gën a rëy bu ñu mën a jox sëriñ rek mooy ñu mat ko njaboot. Xam naa lu metti lay doon nag. Waaw, mais ñu nekk plaqué or bi mu wax ci kër jëmb bi rek. Waaw, jéem a nduru, jéem koo nduru rek, jéem koo nduru. Même bu ñu ko jëlul 100% itam, ñu am lu ñu mën a bànneexoo ci yi ñuy roy ci moom. Pour man cadeau boobu moo gën a rëy. Dañ koy ñaan Yàlla, ñaan Yàlla fi mu ñu tënk ñu bañ faa jóg, ñaan Yàlla yi ñuy gis ci moom bis bu ne ñuy jéem pour di ko roy, bis bu ne ñuy jéem pour di ko nuru ci taxawaayam ak ci yaram, ci xam addunaam, ci xam-xamam, ci wóolu boroomam, ci jege boroomam. Yooyu rek la ñu am yoo xam ne mën nañ ko dëxëñ ci suñu bopp pour jàpp ne mën nañ ko jël jox ko cadeau pour Serigne Moustapha Sy. Sinon bu dul loolu, ñun àdduna ak li ci biiram bu ñu ko amoon lépp Serigne Moustapha moo ko moom. Loolu la Yàlla dogal. Donc daaw ci anniversaire bi lañ ko waxoon dundal wéral. Waaw, dundal wéral, te loolu abadan daaw ba ren maa ngi koy wax. Yaa fàttalikuwuma prestation bu ma def ci biir année bi te waxuma Serigne Moustapha Sy dundal wéral, parce que gëm naa ne fi li fekk ma koy wax man sama dund ak sama wér daf cee aju. Waaw, te bu ci ajuwul woon sax dañuy continuer di ko wéy, ndax moom ñaanal yéene nañu ko yéene nañu ko mu dund 1000 at te lépp ànd ak wér incha allahu. Loolu daal mooy ñaan gi, yàlla na ko yàlla saxal nag abadan, ñu koy wax rek abadan, ñu koy ñaanal muy dund di wér incha allahu. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. Dinaa la wax un peu li ma wax benn mbokk fan yi, parce que dafa am ñaari wala ñetti, parce que woy moo nekk lu yéeme, surtout ñun ci cadre bi ñu nekk. Daaw bi ñu dem ci Grand Théâtre bi, su ma juumul ci la ñu tolloon ci événement yi fi xewoon rek ci suñu maam ndeysaan Baye Katim ak kii ci aju yëpp. Jamono yooyu nag yi xewoon bëri na trop, su ma juumul loolu moo indi woon ci suñu bopp li ñu doon wax fecci woo kóllëre, woruloo sa maam yi, jaar nga cee yoon woowee sa maam ya jaaroon. Moom moo ko indi. Su ma juumul ci bésu Grand Théâtre bi laa ko njëkk a wax, te ci semaine boobu sax la ñëw sam bopp. Donc léeg-léeg day am baat yoo xam ne mën na ñëw ci sa bopp nga koy wax sax, pour après pour tekki ko sax day jafe, parce que doo xam lu la ko wax loo en fait. Mais dëgg la, dundal wéral li ma wax sànq rek moo ci nekk. Sëriñ bi moo yegg ak ñun foo xam ne ñun xam nañ ne mënuñ ko fay, dañ koy ñaanal rek abadan, dañuy jéem. Loolu laa wax ci baat yu mujj yi tamit li ma doon wax, njaboot de mat gaay tax mu xëy ne dootuma amati kilifa, kilifa tamit mat gaay tax njabootam ya dootuñu amati ku ko gën ci réew mi ak bitim réew, si ñun dootuñu amati ku la gën. Moo wax ne ni ñu ko soppee daf la yéem, ni ñu ko wóoloo daf la yéem, bu mu la yéem sang baa ni mel. C'est-à-dire ñun ni ñu xëree ci moom, mel ci moom noo xam ne amuñ ci sago, bu mu la yéem, moom moo ni mel rek, moo tax ñu mel noonu ci moom. Melokaan boobu nag mooy tax tout le temps ñu koy ñaanal, parce que yéen bi dafa diis gann, yéen bi dafa diis gann, ndax ndono la. Ndono loolu ak diisaay bi moo tax jamono bu ne ñu koy ñaanal, yàlla di ko may mu dund, yàlla di ko may mu wér, parce que bu dundee te wér, ñun suñu lépp ci la aju. Moo tax jamono bu nekk dañ koy ñaan. Sagu réew mi la, sagu réew mi la, loolu lu wér la, kenn du ko dindi. Parce que ku toll ne Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, nga xam ne dañ lay wax ne moo donn yonent bi ci lu wér, ci cadre boo ko mën a jëlee nag, moo donn yonent bi. Ku donn yonent bi nag ci réew, kenn gënu la faa gën, kenn gënu la faa doon sag. Sagu diine ji la même chose, li yonent bi liggéey ci diine ci jamonoom, Serigne Moustapha def na lu toll noonu ci jamonoom. Kon sagu diine ji la, sagu tariixa bi la. Loolu nag loolu itam du jar sax ñu ciy détaillé. Waaw, du jar sax ñu ciy détaillé, parce que maam Cheikh dafa ne woon Serigne Babacar fa ñu ko séddee fa la ñu ma séddee, c'est-à-dire cër bi mu am, cër bu toll noonu laa am. Serigne Moustapha wax na lu mel noonu, te macha allahu mag ñëpp Serigne Moustapha teral na leen, ndax yàlla ak taxawaayam ci réew mi, taxawaayam ci diine ak taxawaayam ci tarixa bi. Looloo waral ñu ne sagu réew mi la, sagu diine la, sagu tarixa bi la. Kon nag Serigne Moustapha Sy dundal wéral, yàlla na ko yàlla saxal incha allahu. Waaw. Njaboot demat gaay tax mu xëy ni dootuma amati kilifa, kilifa mat gaay tax njabootam ya dootuñu xamati ku ko gën ci réew meeg bitim réew, si ñun dootuñu xamati ku la gën. Mara yaanu doy, baayu capitaine bi yaanu doy, Mara yaanu doy, baayu soxna Fatima nu doy. Ni ñu ko soppee daf la yéem, ni ñu ko wóoloo daf la yéem, bu mu la yéem sang baa ni mel, boo ko toppee lew borom be. Si dafa neex ñuy woy sa mbaax gi, ñu di la roy ngir jël sa mbaax gi, duñu la moy ndax yaa ni mel, boo ko toppee lew borom be. Kilifa daal day yar njabootam, kilifa daal day ñak njabootam, kilifa daal day mat njabootam, kilifa Mawlaaya Mustafa Sy. Ni ñu ko soppee daf la yéem, ni ñu ko wóoloo daf la yéem, bu mu la yéem sang baa ni mel, boo ko toppee lew borom be. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tàggatoo bi mooy sant leen, gërëm leen vraiment. Nouvelle Vision, macha Allah, liggéey yu am solo yi ngeen di def ba mu tàmbalee ba léegi. Daaw am na lu ñu leen ñaanaloon te ren dañ koy feddaliwaat rek. Yàlla nay law di law, incha Allahu. Vision bi di gën a sore, ñu leen di seen fu gën a sore, incha Allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam, barke Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy, barke maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy capitaine. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Salaamaaleykum wa rahmatulah.